بسم الإله ينمو لهائي بلا مناهي ولا انتهاء، حمدا لربي خير المربي خدرم قلبي بالاقتداء، لو ذكوري بلا كفور واو نذيري من فدائي، لو اقتربي بلا اقتربي، لو خطابي ما اعتدائي، لك ردائي لك ثنائي لك التجائي ما ابتدائي، يا من سفاني يا من عماني عمن جفاني بما ودائي.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ne sa tur ak sant, di leen baal àq baax, di leen baal àq. Tey ñaan bu baax Serigne Cheikh Diaw Mansour, suñ borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ba lépp loo xam ne naal na ko liggéeyal Baye Serigne Diaw Mansour, suñ borom defal ko ci lu kawe njortam ak mboolem rakkam yëpp ak njabootu Baye Serigne Diaw Mansour gépp. Kenn ku ne xam ne nag ñu ngi fii ci Jawe. Bu nee Jawe nag muy dëkk bu ràññeeku ci dëkki Baye Serigne Diaw Mansour yi. Kenn ku ne xam ne bis bi saa yu daan agsi ñu ko daan waajal di ko defee fii ci teewaayu Serigne Khadim Diaw mi nga xam ne moo fi féete, nekkal fi Serigne bi, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ci barkeb Cheikhul Khadim. Waaye nag bi loolu amee daa am ay programme yoo xam ne da ciy am ak lu ko fondement ak lu ko jiitu. Ginnaaw bi nga xam ne fédération bi lëkkale daayira yëpp, ginnaaw bi duggee ci biir kuréel bi sos ci organisateurs yi, seen njiit di Serigne Mbacke Diop jiite ko. Waaye bi mu ko jiite nag jiite daayira yëpp nag, waaye daayira bu ne ci daayira yi am na ku ko fa teewal. Teewal ga nga ko fa teewal nag, yow moomu bis bu programme amee yow lay Serigne Mbacke Diop di contacter wax la li nga xam ne moom la soxla ci mbooloo mi war a teew ca liggéey booba, nga wutal ko foofa, lijjantil ko, jox ko ko mu recharge ko, su ko defee ñu mën a ànd ñëwandoo ci biir liggéey bi. Ndax boo xoolee fa mel ne daayira Pulaaya, sëñ Malick Diop moo fa nekk. Nga ñëw daayira Asalem, sëriñ Maam Cheikh Fall nekk fa. Nga ñëw daayira Jannatu Naim, sëriñ Mbacke Diop moo ñu fa nekkal. Nga ñëw daayira Touba Darou Khoudoss, sëriñ Sang Diop moo ñu fa nekkal. Nga dem daayira Tundoodi, sëñ Ibrahima Sall moo fa nekk. Nga ñëw daayira Lansar, sëñ Ibrahima Diop moo fa nekk. Nga ñëw daayira marché Mam Binta, sëriñ Mbay Nger moo ñu fa nekkal. Ba ci section yi nekk ci bitti, muy Jawe gii, sëñ Ibra Diop moo ñu fi nekkal, sëñ Mor Diop. Nga dem Bustaan, sëriñ Abdou Khader moo ñu fa nekkal. Kon noonu ko defee ba ci mux-mux bi nga xam ne section mux-mux, sëñ ki soxna Ami lay moo ñu fa nekkal. Kon noonu ko adré ba jooy dërëx man soxna Ami Collé nekkal ñu foofa. Kon nag loolu yaakaar naa lu am solo la. Bu amee nag dañ leen di contact wax leen ko li nga xam ne moom lañ soxla ak li mbooloo mi sàkku, ñu àndoo nekk wenn say, su ko defee ñu ànd ñëw ci liggéey bi. Xidma bi nag dara warul ko lu fexe ba noonu ñu composé ci composé nekk wenn say, ñu nekk ko ba bu màggal amee ñu mën a teewi ca màggal yooyu, muy Jawe di Dërëxmaan di Bustaan ak fu mu mën a doon ba ci màggal Muharram. Loolu da ci am solo bu baax a baax. Waaye li ma ci bëgg a waxaat tuuti mooy war nañu gën a takkuwaat, war nañu gën a takkuwaat bu baax a baax, gën a booloowaat, gën a nekkaat benn ci kàddu googu suñu borom di wax waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Ñu fexe ba nekk benn, lëkkaloo, bokk genn càllala goo xam ne dañ tënku ci biir, nekk soldaaru Cheikh Mansour Diaw, bëggante, soppante, jàppante ngir Yàlla ak jëmmi sëriñ bi rek tax. Waaye nag organisateur dafa nekk lu yomb ba pare jafe lool, ndax nit ki defe naa ne boo xasee ba adhéré wu daal di bindu ne présenté wu ne organisateur la, saa yu la dayri bi soxlaa war ngaa teew. Waaye fekkee da nga ne organisateur la ba pare bindu, muy ci soxna yi, muy ci góor Yàlla yi, ma màggal ñëw ñu soxla la ngay taamu ne man du ma dem ci gii ca gee laay dem, loolu daa mel ne ab parparloo lay nur, te lii parparloo taxu koo jóg, comme ni ko suñu mujjee di waxee bii ci guddi. Nee na képp kuy taxaw di jug di nekk ci yoonu Yàlla di liggéeyal sëriñ bi, lu ne da nga ko dégg, danañ dem ak ndax duñ dem ak fakkastal yeeg gàllankoor yeeg yëpp, waaye nga wan leen ginnaaw te jéggal leen te fas yéene taxaw sa kanam liggéeyal sëriñ bi mooy li am solo. Bis bu sëriñ bi taxawee di la fay, ñoom danañ xam ne wax ak jëf bokkuñu, jëf moo ëpp solo di wax.
Kon daal bëgg nañu ñu jàpp ci ba bis bu ñëwatee, membre yi nga xam ne dañoo bind ñu woo leen, bëggatu na ñuy taamooti naan màggal gii la ñuy dem wala lee la ñuy xaar wala lii. Ndax boo xoolee tey màggalu Jawe gi ren gii sooxe am na ci lool ci côté soxna yi, ndax koo ci laal tey ne ko wóol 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 say jigéen, lu ñuy wax dañuy xaar lee, dañuy xaar lee. Te sëñ bi yaakaar naa boo jógee di ko liggéeyal amoo leen loo war a dox sa digganteeg moom. Da ngaa war a doon soldaaru sëriñ bi rek, bu ne laa acco nga ne acco, bu la soxlaa nga jug ànd ak sëriñ bi ba keroog sëriñ bi pare ci yow nga delluwaat ci liggéey bi. Kon loolu da ci am solo bu baax a baax a baax. Waaw, kon bu ko defee loolu ñu ngi ciy sàkku waajur yi nga xam ne ñoo meññ xale yi, ñu jàppale ñu ci bu baax a baax. Ndax fekkee xale yi dañoo bëgg a liggéeyal sëriñ bi, yow waajur wi nga am ay pakk-pakk yu dox seen diggante ak ñoom, xale yi dana ko am xemam teef bëgg ko waaye du ko man. Waaye saa yu ko bëggee nga jàppale ko ci ne ko jugal sol saw daal taxaw ci ba xale bi adhéré wu ci loolu, dana ko gën a dimbale, dana ko gën a jàppale. Waaye fekkee daa jublu sëriñ bi nga jëm ko indi gàllankoor, bu jubloo feneen nga bàyyi ko mu dem, dafa mel ne da nga koo xañ lee, xañ ko lee ba pare di ko seetaan ci leneen, te loolu ëllëg ay gàllankoor la koy indi. Kon force ñu jàpp ci baax. Beneen bi tamit ci suñu waajur yi nga xam ne dañ doon ànd ak ñoom liggéey bi, te ñu bëree bëri boo xoolee da nga naan dañoo tekki seen laxasaay te tollagun ci yenn âge
yi. Man ñoo jàppale baax, dañuy teete ci liggéey bi ànd ceeg ñun, ndax ñoom it kat ci organisateur leen bokk, ndax dañoo war di fexe comme ni ko soxna yi defee ñiy àndal ñi ñu wuyu si di ànd ak ñun ci liggéey bu baax a baax, ndax ay mag mënut a ñàkk ci biir yi gone, ndax kat bu ñu demee ban xool di war a def lu dul noonu sax ñoom ñu man ñuy wax nii baax na def leen lii wala leneen. Kon loolu dañ leen ci sàkku ñu gën a amaat pas-pas beeg pasteef bi bu baax a baax, ñëw ànd ak ñun ci liggéey yi ak fu mën a dem, fu mën a nekk ñu ànd fa ak ñun. Xëy na sax teew lépp mënu su ko, waaye nag lu ci ëpp li ngay teew ëpp ci li ngay tardé. Loolu war sa cee bàyyi xel bu baax a baax te góorgóorlu ci. Loolu lañ ci doon sàkku di tàllal loxo ñëpp, fas yéene ñu ànd nekk benn, jàppante, bëggante, soppante ngir jëmmi Sëñ Tuubaa bu baax a baax. Loolu daal lañ doon sàkku, te waajur yi dimbale ñu ci nag bu baax a baax a baax ci xale yi, te jàppale ñu ci, ndax xale yi bëgg nañoo liggéey sëñ bi, ku leen ci jàppale rek leen amul. Kon nañ leen ci jàppale te teete leen ci, bu ko defee ñu mën a ànd ak ñoom liggéeyal sëriñ bi, jàppale leen ci lépp. Di sant bu baax jëwriñ sëriñ Mbacke Diop bu baax, di sant ñi nga xam ne ñoom leen fekk si fii waa Jawe Jaw, ñu ngi leen di sant bu baax ndax bi ñu ñëwee ànd na ñoom lépp ci liggéey bi. Sëñ Mor Diop ñu ngi koy sant, ku am pas-pas am pas-pas moom it macha allah, wax dëgg li warloo nag ñun lépp def na ko. Bi ñu ñëwee teg nañu fa ñu war a teg, ànd na ñoom liggéey bi. Kon ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom may ñu fekk koy ati ati at, te suñu borom defal ñu tawfeex, tànki dem yi ñëw yëpp na ko suñu borom fulal ñu ko, defal ñu ko ay yiw. Sëñ Mbaye, yow ñu ngi lay sant bu baax ci liggéey bi ngay def, am na solo lool, di la jaajëfal. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
يا ذا الإرادة يا ذا الإفادة خلي لي باعتنائي خني اعتداء سني اعتداء سني اعتداء بلا ناي سبي دفاعي بلا جفائي طيب سائي طيب غدائي يا ذا الوجود كل بجودي وجال وجودي فوق لدي أبي ودادا خل المرادا يا من أبدا بلا كراي أقل الغرورا خن الغرورا أبدى سرورا لكل راي واذكر خلامي ومن كلامي بلا ملامي ولو فراي سد لساني نوي جناني سبي أماني وسبراي سانتا سريرا لي متميرا فلنا في ثورة لمن يرايب أنا اغتيالي من الدلال وبلال غير سراي خني تاما خل الكتاب واقبل متى يا ستراي يا غير ربي خير مربي تاب قلبي بعد ابتدائي صلي وسلم على المتمم وكل ياس بلا انتهاء.